الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala afdalil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi fi daje yépp, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu sante sun borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu nuyu lislaam, di leen ziyaara ziyaara bu ñu tibbe ci sunu xol, te di leen cant cantuk diine, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi saahibul fadila Serigne Touba Cheikh Seydil Mokhtar Xaadimu Rasul, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu may ko fan bu gudd wu ànd ak wér gi yaram, ba lépp lu yéene liggéey lislaam sunu borom kàttanal ko mu àggale ko ci sagoom, te lépp nu ànd ko moom fekke ko te tal ko. Di ñaanal borom ëtt bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Chouaïbou, sunu borom tabaraka wa taala dëgëral ko te bàyyi ko fi moom mboolem njaboot Serigne Chouaïbou Mbacké gépp. Di nuyu kuréel gi nga xam ni mooy taxawu liggéey bi nga xam ni mooy tàmbali ci benn fanu safar ba ci 15 fan yi. Di nuyu kilifay jataay bi, Serigne Abo Mbacké moom Serigne Mouhamadul Habib mi ngi ci ak mboolem kilifa yi teew ci jataay bi. Waaye di nuyu bu baax Serigne Abo Mbacké mi nga xam ni moo toog nii ci sunu wet, mu fas yéene seq ak moom jataay bu tey bi incha allahu taala. Tey jii di altine 23 ci weeru octobre 2017, dëppook 2 fan ci weeru safar, ñu war a waxtaane sëriñ bi ak lenn ci ak dundam. Ndax Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul, ku ne xam na ni bi mu feeñee 1853 ba 1927, dundam gu barkeel googu dafa séddalikoo ci ay étape, ci ay xaaj yu wuute. Mu mel ni am na fi ay xaaj yu fi jot a jaar ci at yi weesu, la ko tàmbalee ca Mbàkke Kajoor ba Daaru Salaam ba ci Tuubaa ji ba Mbàkke Bari Jolof, ba ni mu demee ci géej gi ak liggéeyu géej gi ak li ci aju yépp, ba ni mu dellusiwaatee ci réew mi ba dem fi Gànnaar, ba bi mu bàyyi ko Gànnaar dem Ceyeen Jolof, ba di mu jógee Ceyeen Jolof nag dem Jurbel di Buqaatul Mubaarak. Mu mel ni kon étape boobu buñ dee seet sax daanaka mooy étape bi mujj ci ak dundam, muy étape bu am solo, moom lañ fas yéenee waxtaane tey. Te mooy étape bi nga xam ni la ko fi tubaab yi yóbboo ngir def ko résidence surveillée de 1912 ba 1927 bi mu fi bàyyi ko dellu ci sunu borom tabaraka wa taala. Mu mel ni kon étape bu yaatoo yaatu la, ndax bu ñu xoolee moo gën a yaatu ci ak dundam ci zahir. Kon ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax. Ba tax na incha allahu taala sëriñ bi fas na ci yéene ñëw bu yaatoo yaatu, ndax ku ne xam ni sëriñ bi jaaroon na sax Jurbel ci jaar gu gàtt goo xam ni booba tubaab yi dañ ko yóbbu Gànnaar en 1903, booba dafa jaar jàll. Sëriñ Moussa Ka mi ngi wax ni ba mu fa jaaree suufas njaareem jooy na ci baatin, saafoon wax ak sëriñ bi, xamal ne ko 100 at a ngi ni yoo xam ni dañ fii mooy yàlla rek, suñu sañoon nga des fi. Sëriñ bi bégal ko ne ko na nga dal, dalal sa xel te xam ni ama lasasin danaa fi dellusiwaat, te su ma fi dellusiwaatee ba am fi 9 at dinaa moom leer ci àdduna, danaa ko def ci sa pàkk bi, nga xam ne fépp ak leer amati ci kaw suuf, fii Njaareem fi lay bàyyi ko. Ci la waxee wax jooju ne loxoo xitaabi ama talsasin lada buqati lati tunirul balada. Kon loolu jaarwaay bu gàtt la, waaye jaarwaay bi nga xam ne nag moom la fa ñëw en 1912 ba 1927, te tubaab yi doon sàkku mu dem fa, Tam waxoon ni raamoo masiri ilaa Jurbel la daa lasasi law aayano sirra maa fi sayri maa raamoo fa shayru mawtun ala man naazao wa azan wa annahu liya ibqaau wa ikraamu. Mu mel ni kon ñoom bu ñu xamoon la ko fa Yàlla defal, du ñu sàkku sax mu dem fa, ndax fa la ko suñ borom di defale ak des faw ak tedd nga ju sar faw. Waaye tam def ci tubaab yi ak xëccoo akuk dellu gannaaw akuk dee, ñu fàtti leen. Ku ne xam ne ni boobaa léegi 1912 ak léegi 100 at yi tegal na, waaye bis bu set mbirum sëriñ bi di gën a feeñ, di gën a yokk. Kon étape boobu la sëriñ Abo Mbàkke fas yéene waxtaane ak mbooloo mi. Sëriñ Abo Mbàkke nag ñu présenté ko, doom la ci sëriñ Basiiru Mbàkke. Sëriñ Basiiru Mbàkke doom la ci sëriñ Moor Soxna Mbàkke. Sëriñ Moor Soxna Mbàkke doom la ci sëriñ Maam Moor Mbàkke moom Soxna Jaara, ñu gën koo xam ci sëriñ Maam Moor Jaara Mbàkke magi mag. Kon moom sët la ci sëriñ Maam Moor Jaara. Waaye itam sëriñ Abo Mbàkke doom la ci Soxna Faati Ja Mbàkke. Soxna Faati Ja doom la ci Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul. Kon dañuy wax ni kon sët la ci diggante Cheikhul Xadim Xaadimu Rasul ci wàllu waajuram wu jigéen, waaye sët la ci Maam Mor Jaara Mbàkke ci wàllu waajuram wu góor. Te ku ne xam ne ni sëriñ Mamar Jaara ak Cheikhul Xadim ñoo bokk lépp. Kon nag nit la koo xam ni Yàlla may na ko tahaaratu mawlid wa sharafu nasab, mu jaar fi mu war a jaar, ñu jàngal ko ab yëngoom lépp di jàng ak jàngale ak tasaare njàngaleem Cheikhul Xadim. Waxtaan wi nag ci plan bii la ko tëralee ci ñetti tomb. Tomb bu njëkk bi, sëriñ Abo Bachir danañu andil motif, maanaam sababu njaareem, li waral sëriñ bi ñëw njaareem wala li waral tubaab yi andi ko njaareem, liñ ci jublu woon, motif bi tax Seexul Xadim ñu jële ko Ceyeen Jolof andi ko njaareem pour résidence surveillée. Kon motif boobu, sabab boobu, sëriñ Abo Mbàkke dana ci ñëw leeral ko bu baax a baax. Bu ci jógee dana ñëw ci Seexul Xadim nan la doon dundee ci njaareem nag, moom Seexul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, nan la nekkee woon njaareem 1912 ak 1927, li mu tege woon ci ay jaamu Yàlla, li mu daan defere mag ñi, li mu taalif ci ay xasida, ak ni mu daan saafonteeg nit lislaam yi, ak ni mu taxawoo diine, lépp lu aju ci ak dundam ci njaareem, sëriñ bi dana ci ñëw. Loolu mooy ñaareelu tomb bi. Ñetteelu tomb bi dana ñëw ci xew-xew yi nga xam ni jot naa xew njaareem, di xew-xew yu am solo ci lislaam yoo xam ne mën na cee cité yu bari, lu mel ni jumaay njaareem ji, lu mel ni gàmmu gi, lu mel ni yëf ya fa sëriñ bi daan amal ci ay xew-xew yu diine, wala muy ay jour yoo xam ni ay fait saillant, muy xew-xew yu am solo da caa xewoon te mag ñi bind ko bàyyi ko fi. Sëriñ bi dana ci ñëw ci événement yooyu. Su ñetti tomb yooyu jeexee nag, mu jeexale waxtaanam ci jeexiti njaareem wala ci jeexiti sëriñ bi ci dundu njaareem gi, yan jeexit la. Te ci biir waxtaan wi sax bu ñu teewloo incha allah jeexit yooyu dana feeñ ci tomb bu ne, waaye bu ñu demee ba ca mujj ga nag mu def ci benn synthèse bu gàtt ci jan jeexit lañ mën a jëlee ci nekk gi Sëriñ Tuubaa nekkoon njaareem ak lan lañ ci mën a jariñoo ñun taalibe yi. Kon loolu mooy plan wu waxtaan wi incha allahu taala. Noo ngi dellu di sàkku ñun ñëpp ñu teewlu bu baax a baax, di ñaanal Sëriñ Abo Mbàkke moom Sëriñ Basiiru Moor, Yàlla defal ko tawféex, Yàlla defal ko fasaatu lisaan ba lim am yéene jox na ko mu jaar ci aw lam ñu agsi ci ñun ak suñu xol ñu jëfe ko te jariñoo ko ci barke Cheikhul Khadim. Kon na ñëpp maase teewlu. Kon sëriñ bi ñu ngi lay jox kàddu gi, bismillah.
Sallallahu taala wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi nu nekk di safarul xayr, di ndokkeel bu baax ak a kañ sunu bokk yi nga xam ne ñooy taxawal jataay yu am solo yi ci weer wi di Jaamiatu Magan, di waa daayira Qurratul Ayni ak bokk yi ñu ko àndal yépp, di ko teg ci loxol Sëriñ Abo moom Sëriñ Muhammadul Habib.
Leen di ndokkeel bu baax a baax, di leen sant ci jëf ju am solo ji, dañaan sunu borom nangul leen ko te defal leen ci afdala tawfiq. Kon waxtaan wi, ni ko Serigne Mbacke Fall waxee, mu ngi koy sant bu baax ci ubbi bu am solo bi. Tam bi mi ngi jëm ci dunduk Serigne Touba ci Njaareem. Serigne bi, tubaab yi dañ ko tooñ tooñ gu metti, tooñ goo xam ne dafa mel ne ab tomb bu ñuul kukk la ci nguurug France ci boppam, maanaam góom bu dul wér la ci ñoom, ci seen taarix. Loolu moo waral ñu ko doon yóbbu ba 70 at ak nangam yi sëriñ bi am ci kaw suuf, 33 at yépp mu nekk ko ci seeni loxo. Loolu defe naa ak tooñ mënu ko féete kaw. Dunduk Njaareem nag am solo lool ci dunduk sëriñ bi. Awalan, nañu xam ne Njaareem ci wàllu géographie wala géographie dafa nekk ci digg réew mi. Ci digg réew mi la Njaareem nekk. Boo jógee ci wàllu janub gi, sud jëm nord, chimal, ay mel ne boo agsee Njaareem yaa ngi xaajal nga, yaa ngi ci digg bi. Kon Njaareem dafa nekk ci digg réew mi. Njaareem itam dafa dund ñetti jamono yu bokkut. Njaareem lu jiitu tubaab yi di ñëw ci réew mi di ko coloniser, jamono ju Njaareem ak jahiliya la doon dund, maanaam xeet wa fa nekkoon ci xiram la ñu nekkoon. Gannaaw bi tubaab bi ñëwee, Njaareem du nekk ci ak modernité. Tubaab yi dañoo def Njaareem mu di taax, lépp lu am ci taax yi am fi, amub gaar, am cinéma, am courant, am lépp. Nga xam ne culture française ak modernité occidentale lañu andi Njaareem. Njaareem nekk ay taax. Bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag, jamono Njaareem dundaat jeneen jamono, mooy nekk dëkku jaamu Yàlla ak xam-xam. Xam-xam ak jaamu Yàlla la Njaareem doon ci jamonoy Sëñ Tuubaa, te dinañ ci ñëw insha Allah. État bu Njaareem état bu am solo la, ni ko Sëñ Mbàkke waxee ci dunduk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa li mu am ci kaw suuf, barab yi mu nekk ci kaw suuf, buñ ko séddale woon juróomi xaaj, diir ba mu fa nekk ci barab yooyu, ñeenti xaaj yi moom la séddale lu mat 15 barab. Benn xaaj bépp nag mu nekk ko Njaareem. Kon loolu dana wane dunduk Njaareem nu mu amee solo ci dunduk sëriñ bi. 15 barab yooyu mën nañ cee jaar jaar bu gàtt. Ba ci jëkk mooy Mbàkke Bawol gi mu ganee àdduna. Mbàkke bi mu fa ganee àdduna, dellusiwaat na fa yoonu ñaareel, mooy bi mu wootee yoonu murit ca Mbàkke Kajoor. Ab diir jógewaat na fa ñëw Mbàkke Bawol. Kon Mbàkke Bawol ci barab yi Sëñ Tuubaa nekk ci kaw suuf ci la bokk. Ak Xuru Mbàkke mooy ñaareelu barab bi, mooy bi Maam Mor Anta Sali, bi sëñ bi gënee àdduna tuuti rek, Maam Mor Anta Sali dafa dem ci fekki nijaayam ca fa ñu wax Njaakan. Foofu mooy Xuru Mbàkke. Maam Mor Anta Sali yoroon na fa daaram, nekk fa, sëñ bi nekk na fa, waaye yàggu fa. Sëriñ Bachiru wax na ci téereem bi ne Sëriñ Tuubaa nee na ko at mim feree ci saaxir ci la ko Maam Mor Anta Sali jox maamam ju ñuy wax Tafsir Mbàkke Ndumbe. Tafsir Mbàkke Ndumbe mooy nijaayu Soxna Jaara, moo Soxna Asta Walo ñoo bokk lépp. Moom nag da daan noor, da daan nawet Jolof di fa nekk. Sëñ bi àndoon ak moom dem Jolof. Xam ngeen ne Jolof sëñ bi nekk na fa ñetti yoon. Yoon woowu mooy wu jëkk wi, mu ànd ak Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu, mu tàmbaleel ko njàngum alquraanam. Bi muy faatu moom Tafsir Mbàkke Ndumbe, sëñ bi tollu xisbu la tajidanna. Sëñ bi delluwaat na Jolof yoonu ñaaral, mooy bi mu sancee Tuuba ab diir, dafa jóge dem Jolof, ne fa ab diir soo ko dem ci géej gi, muy Mbàkke Bari. Sëñ bi delluwaat na Jolof yoonu ñetteel, te mooy bi mu jógee Gànnaar, tubaab yi yóbbu ko Jolof, ci yéen Jolof. Kon Jolof ci barab yi sëñ Tuubaa nekk ci la bokk. Bokk na ca Poroxaan ca Saalum, jamono jihaati Maba Jaxu Ja. Xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali ci sëriñ si àndoon ak njabootam dem ca jihaat ji ca la bokk. Barab boobu sëñ Tuubaa nekk na fa ab diir. Sëñ Tuubaa nekk na Pataar Ci Kajoor ba mu fa jógee nekk na Mbàkke Kajoor, mooy jamono yi Maam Mor Anta Sali nekkee ak Lat Joor di ko atteel. Fu Lat Joor nekk daggal ko suuf ca wet ga, nga xam ne daawul nangoo bokk ak Lat Joor ci benn dëkk bi. Bi mu nekkee kër Amadou Yàlla, Lat Joor ne bi Lat Joor nekkee kër Amadou Yàlla di capitalam, Maam Mor Anta Sali nekk Pataar. Bi mu tuxoo dem Sugeer, Maam Mor Anta Sali nekk Mbàkke Kajoor. Ñaari barab yooyu ci barab yi Sëñ Tuubaa nekk ci la bokk. Gannaaw bi itam Sëñ Tuubaa nekk na Daaru Salaam. Xam ngeen ne bi mu ñëwee tu Mbàkke yoonu ñaareel woowu luy tolloog 2 at la fa am dem sañ ci Daaru Salaam. Gannaaw Daaru Salaam Tuubaa, Sëñ Tuubaa nekkoon na fa Tuubaa ju jëkk ja, nekk na fa ab diir mooy ama wa sach boobu ba bàyyi sach ba mu fa jógee dem Jolof ni ma la ko waxee woon sànq. Kon Tuubaa ci barab bi Sëñ Tuubaa nekk la bokk. Gannaaw loolu tubaab yi génn ko réew mi muy Gabon. Gabon nekk na fa ci ñetti barab yu bokkut. Nekk na Libreville, am na fa diir, nekk Mayomba, am fa lu mat 5 at, nekk Lambaréné, am fa 3 at yu manqué tuuti. Kon foofu itam ci barab yi Sëñ Tuubaa nekk ci dundam ci la bokk. Gannaaw bi ñu yóbbu ko Gànnaar. Gànnaar nekk na fa ci ñeenti barab yu bokkut. Nekk na Sarsara, nekk na Jaraariya, nekk na Tuntu Muxsin, nekk na Sahwatul Ma de Xumaag. Ñeenti barab yooyu Sëñ Tuubaa nekk na fa ci Gànnaar. Kon 15 barab yi bu ñu xaajoon dunduk sëriñ bi li mu am ci kaw suuf juróomi xaaj, ñeent yi ci 15 barab yi la ko séddale, benn bi lépp nag mu def ko Njaarim. Kon loolu da ngeen xam ne dunduk Njaarim lu am solo la ci dunduk Sëñ Tuubaa. Dunduk Njaarim it dundu gu riche la woon. Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, xam naa danaa leen jëkk a wax maraaji, delluwaay yi nga xam ne ci laay sukkandiku ci waxtaan wi. Xam ngeen ne yéen ñëpp fekke wu ma dundu Njaarim, ku ne xam na ko. Kon bu ma ci dee wax am na fu ma koy sukkandikoo. Maraaji yi nag yii la: ñenn ñi dañoo bind, ñenn ñi dañoo wax ay kàddu bàyyi fi, ma déglu kàddu ya, déggoo ko ci seeni làmmiñ, te ñoom ñëpp fekk nañu dundu Njaarim. Ba ca jëkk mooy Minanul Baaqil Qadim bu Sëriñ Bachir ak téere yi Sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, lu mat ñeenti téeréem. Benn bi mooy Irwa un Nadim ak an Nubdatul Mubaraka ak al Minaxul Miskiya ak tënk bu mu tënkoon ci xutba bi Sëñ Tuubaa mujj a def di xutbatu Wamsash. Gannaaw Sëñ Mat Lamin, Muhammad Ibnu Abdillah al Alawi, téeréem boobu di an Nafaxaatul Miskiya, sama delluwaay la ci lii may bëgg a wax. Naka noonu itam téeréeb Sëñ Mat Lamin, defe naa tudd naa ko, al Minaxul Miskiya. Ñi nga xam ne binduñu waaye dañoo wax bàyyi fi, ma déglu kàddu ya, dégloo ko ci seeni kàddu, seen kàddu sama nopp. Bokk na ci Sëriñ Cheikh Fattako Diop, doon bëkk néegub sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Sarr nekkoon Njaaréem, doomi Sëriñ Bay Sarr, Sëriñ Mawlaay Boussa, doomi Sëriñ Bakke Boussa, ak Sëriñ Habibu Mbakke imam ji nekk ci barabu Sëriñ Souhaïbou bi. Am na ci kenn nag koo xam ne moom ñii ma tudd ñëpp moom fekke nañ dundu Njaaréem. Ñenn ñi dañoo bind, ñenn ñi dañoo def ay kaset bàyyi fi, ma déglu kaset ya ci seeni kàddu yu bopp. Kenn rek mooy koo xam ne fekkewu dundu Njaaréem, waaye def na ci gëstu bu am solo, muy Sëriñ Modou Xayri Jaxate. Waaye moom it indi na fa mu sukkandiku la mu wax. Maraaji yi ma tudd, delluwaay yi, am na ci yoo xam ne tudd na leen ne ay delluwaayam la, waaye da cee dolli ñaar, muy Sëriñ Xamsatu Jaxate baayam ak Sëriñ Mbàkke Jaxate mbokkam, te ñooñu dañoo fekkee ñoom. Kon moom it gëstoom boobu luñ mën a dellu la, luñ mën a sukkandiku la. Kon loolu mooy samay maraaji ci li may bëgg a wax fii ci dunduk sëñ bi Njaarim. Kon ma ne dunduk Njaarim dafa riche, ndax sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wax na ne histoire nettali wuñu genn dund gu benn kilifa, moo xam kilifa diina la wala kilifa ak àdduna, goo xam ne dund na dund gu riche ne gi Sëñ Tuubaa dund Njaarim. Nee na histoire nettali wuñu ko. Nee na kummalul machaayix, noonu la ko waxee, sëriñ si gën a màgg di dund sharia wala xaqiqa, amu ci kenn koo xam ne nettali nañu fenn, histoire nettali nañu fenn lum dund gu mel ne ga Sëñ Tuubaa dund Njaareem te dundal diine. Mu ne illa iqaamatul xudud, Lenn rek moo fa manqué woon mooy daani diine yim tëral, ku def nangam, ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku nangam ku nangam. Mu ne xanaa loolu rek moo manqué woon Njaaréem, moom wutale dund ga ñoom doon dund ak dunduk sëriñ bi. Mu ne te loolu booba sëñ bi amoon na ci ngànt, ndax daani diine yi booba dëppwul ak luwaa réew mi, dëpp wuñu. Te sëñ Tuubaa it condition yi mu nekk woon Njaaréem ku ne xam na ko. La ca topp it mooy sëñ bi bi mu nekkee ci dëkki boppam yi, Daarul Alimil Xabiir ak dëkki ndaam yooyu, ku ne xam ne taxawaloon na fa atte yoon yooyu, teg ko ci loxol Sëriñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa taxawaloon na ko fa, waaye Njaaréem amoon na ci ngànt. Mu ne waaye ba tey yëmul ci sax ci sëriñ si, mu ne kummalul muluk, kummalul muluk, buur yi gën a màgg amuñ ci benn buur boo xam ne nettali nañu ak dundam ci barab ba mu nekkoon dund gu riche ne ga Sëñ Tuubaa dundu Njaaréem. Mu ne amut ci wàllu siyaasa, wàllu nos ay mbir, wàllu joxe ak mboolem yi aju ci wàllu dundinu buur. Mu ne amu ca kenn ku dund lu mel noonu. Ñu fàttali sunu gan ñu tàdd ñi ne thème bi ñuy waxtaane mooy dunduk Sëriñ Tuubaa ca Njaaréem. Bu ko defee kon sëñ Mat Lamin nee na histoire nettali wuñu genn kilifa ak diine wala kilifa ak àdduna gu dund ci barab dund gu riche ne ga Sëñ Tuubaa dund Njaaréem. Loolu mooy zahir si. Kon baatan bi itam Sëñ Tuubaa wax na ko. Sëriñ Tuubaa nee na ci wàllu baatinu dem Njaaréem, tubaab yi ma yóbbu Njaaréem ñi ngi may sàkku yóbbu, waaye buñ xamoon sirru bayit wi sëñ Mbàkke tudd na ko léegi, bu ñu xamoon sirru mbóot mi nekk ci sama dem Njaaréem duñ ma fa yóbbu, ndax sama dem Njaaréem seenu ak suufe rek la leen di jural, te man ak yëkkati ko rek la may jural ba faw. Raamu masiri ila jurbil lada lasashin law ayanu sirra ma fi sayri maaramu fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu. Lan moo tax tubaab yi yóbbu sëñ Tuubaa Njaaréem? Xam nga sëriñ bi barab yi ñu ko yóbbu sab asbaab yi bokkut. Bañ ko yóbbu ci géej gi dafa mel ne dañ ko fa yóbbu li wax i'daam ngir jële ko ci kaw suuf. Yàlla sottalu ko. Bañ ko yóbbu gànnaar gis nañ ne wolof yi ñu bari topp nañ sëñ Tuubaa. Ñu gis ne bu demee gànnaar danañ fa gis ñoo xam ne ñoo ko lépp, ñoo lépp sëñ Tuubaa ba danañ ko bàyyi topp leen. Nit ñu weex lañ, boroomi xam-xam lañ, nangam nangam, ay surafa lañ. Ba sëñ Tuubaa demee naar ya far topp sëñ Tuubaa di taalibeem ni ko wolof yi toppee. Waaye ku ay dawaawiin, ay xasaayid yu bari yoo xam ne dañ ko caa tagg. Danaa ci indi benn rek, am ci koo xam ne day mel ne wax ju ko gën a rëy mënee su ko wax. Mu ne ak yonant bu fekkoon yonant bi sallallahu alayhi wa sallam tëju ko, ñu ne sëñ Tuubaa ab yonant la, moom weesale na ko wilaaya ak lépp. Bëtub yoon nee na bu fekkoonte ne yonant bi nekkul ki tëj yonant yi, kon sëñ Tuubaa ñu ne ab yonant la. Mu ne waaye yawmal qiyaam, bis pénc, yéefar yi sax buñ duggoon ci baaxuk sëñ Tuubaa duñ dem sawar. Yéefar yi la wax, buñ leen séddale woon ni sëñ Tuubaa amee ci mbaax, lakinnahu xasanaatun xunna law qusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraku. Lan moo tax ñu yóbbu ko ca yéen Jolof gi mu jógee ñëw Njaareem? Mooy booba tubaab yi defe nañ ne sëñ Tuubaa xam nañ ne tooñ nañ ko tooñ bu metti, jàpp nañ ne itam bis bu jekkoo dana fay. Ñu bëgg koo def li ñuy wax taxit, maanaam naturaliser ko ba du am doole mën a fay. Ñu yóbbu ko ci barab bu sori nag boobu làqu, may ko fa ne ko 50 nit dong lañ la may nga nekk ak ñoom ci barab bi, 50 nit. Waaye Yàlla dogal murid yi niñ xéere ci sëñ bi, ñëpp di daw di ko fekk Jolof, dem ci yéen Jolof. Tubaab yi fekk chefu Jolof booba Buuna Njaay la tudd, amoon na fa jaraaf ju ñuy wax Maxeet. Sonal na taalibe yi lool ci ku bëgg dem ci yéen Jolof, dóor na leen, yeew na leen, lu ne def na leen ko. Ba am na naar bu ci bindoon loo xam ne day wane ne Maxeet sonaloon na leen, di ñaan Yàlla mu musal leen ci Maxeet. Yaa rabbana yaa dal bilaadi yaa muxiit xul baynana wa bayna abdika Maxeet. Kon Maxeet ku leen sonaloon la. Waaye loolu lépp ànd ak loolu lépp taalibe yi dañuy dem ci fekk Sëñ Tuubaa Jolof. Ñu gis na nag kon lañ bëggoon ca loolo amuñ ko, ndax sëñ bi dafa Jolof sax da koo def, da ko arrangé moom sëñ bi, ndax tax na mu mën a tërbiye taalibe yi, tarqiya leen ca melokaan woo xam ne ndax Xam nga la nga mën ca àll ba mënoo ko ca taax ya. Ñu dem ba gis loolu, ànd ak it ñu ne Jolof dafa làqu, wóorut, nañ ko yóbbu ci barab boo xam ne dañuy janoog moom, lépp lu mu def ñu xam ko, fal yóbbu fa benn commandant boo xam dana ko mën a régler. Kon ñaari sabab yooyu bokk na yi tax tubaab yi jëlee Serigne Touba ci yéen Jolof andi ko Njaaréem. Kañ la Serigne Touba jóge Jolof? Mi ngi fi xëye bisub gaawu ci fajar, 14 ci weeru Tamxarit, am ñu ne 25, 23. Kon dañoo wuute ci ñaata fan la ci Tamxarit, wuute wuñ ci bisub gaawu bi, wuute wuñ ci Tamxarit bi, wuute wuñ ci at mi, wuute wuñ ci at mi te mooy atum Lasache 1912, kenn wuute wu ci. Ci la sëñ bi fajaru lu jiitu ñu julli suba, ñu ne dafa bañoon taalibe yi di ko topp, mbooloo mi da bari, xëy na tubaab yi ñoo ko bëggee noonu itam. Waaye ba mu génnee dëkk ba tuuti rek, taalibe yi lu mat 50 nit ak nangam dab si nañ sëñ Tuubaa, ndax ci yéen moo leen fa bàyyi woon, defuñ fa dara. Kilifa yu ko dab si bari woon nañu lool, waaye danañ ci tudd kenn rek koo xam ne dana am munaasaba ak jataayu tey bi, muy Sëriñ Mor Roqee Buso. Ci ñi dab si woon sëñ Tuubaa ca la bokk, kon nga xam ne ci bokk yi jëkk a ànd ak sëñ Tuubaa ci la bokk. Sëñ bi ba mu génnee ci yéen Jolof tuuti rek la julli suba, la julli suba. Ba mu jullee suba nag la wéy jóge Jolof kooku, ma ngi yendu si dëkk bu ñu wax Beljeski, fa la yendu ci taalibeem bu ñu wax Sëriñ Jaaji Ndaw, moo doon bàyyi Sëriñ Yuusu Ndaw mi doon nodd ci jumaa ji. Ba mu fa jógee nekkee ba julli tàkkusaan la fa jógee fanaan si dëkk bu ñu wax Lumbel. Ñu ne Lumbel ku ñu wax pël bu ñu wax Sëriñ Fari Kawe di taalibeem moom la fanaanal. Ba mu xëyee mu jàll ba agsi Kadd Ballo ji. Kadd Ballo ji nag moo doon diggu Bawal ak Jolof. Buuna Njaay foofu lay wëlbati ko moom, ndax dañ ko boole woon ak moom mooy chef Jolof, muy escorté Sëñ Tuubaa, ndax daawuñ ko bàyyi muy dox moom dong, ndax dañuy defee ne bu leen rawee rek mën naa rëcc, mën naa rëcc daw. Loolu lañ foogoon ñoom tubaab yi. Moo tax waxtu wu ne dañ koy booleeg ñu ko escorté ba mu àgg fañ bëgg mu jëm fa. Buuna Njaay nag bi mu agsee Kadd Ballo ji googu fa lay yam, ku ñu wax Madu Saw nag jële fi Mudu Saw jële fa Sëñ Tuubaa nag moo doon chefu Bawal boobu. Waaye ñoom ñooñu ñu daan booleeg sëñ bi ñooy ay soldaar war koy garder, dañuy mujj ñoog taalibe yi ñooy yem. Ci firnde Modou Saw moom bi ñu agsee Ndulo, fekk Ndulo la dëkk, dafa ñaan sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg nga jàdd sama kër ñaanal ma fa ma barkeelu ci yow, te moom lañ ko booleel ngir mu garder ko. Yoonu njaareem bi sëñ Mbàkke di wax léegi wu jëkk wa ba muy dem gànnaar, xam nga jëkkoon naa jaar njaareem jëm gànnaar. Sëñ Bachiru nettali na ne ba mu nekk ba mu wàccee njaareem, ba mu demee ba guddi gi xaaj, ba guddi gi xaaj, soldaar yi ñu ko booleel sax dañ doon rocciku ndànk ñëw di ko siyaare si ci guddi gi, te ñoom lañ ko booleel ñu koy garde. Moo tax waykatub naar ba ne nasrum min Allahi lil abdil xadimi bihi saarat junuudu nasaarahu ka ansaari. Ñi ñu ko booleel ñu koy garde dañu mujj mel ne ay taalibeem far. Sëñ bi nag ba mu jógee Kadd Ballo ji la ñëw jaar si Touba war a dem Njaaréem. Ba mu jógee Touba itam ñu ne sunu boroom xamal ko ne ko contrat liggéey bi jeexagut, amagul sañ-sañu ñëw Touba. Ñu ne ko sa bët rek bu mu tege ci dëkk bi, ci garab bi dëkk bi, nga xam ne dafa muuroo kaalaam teggi ca penku fi ñu wax Touba, mooy fii jumaa ji ne, ñu ne ci wetu fii tolloog Sër Ñaan Jóob la jaare wuti ba ci penkub xayra, fa la jullee timis. Ba mu jullee timis fekk wax na sëñ Mbàkke Buso ne ko sa kër laay fanaan, sëñ Mbàkke Buso. Waaye gannaaw bi mu jot ndigalul boromam ne ko fanaanil daarul alimil xabiir ci sëriñ Daam Abdourahman Lo. Waaye mu wax sëñ Mbàkke Buso ne ko bagage yi nag, sa bagage yi moom mën nga koo jël yóbbu sa kër, fay lay fanaan. Gannaaw bi ñu ne sëñ Mbàkke Buso wax na ne li tax sëñ Tuubaa ne ko yóbbul bagage yi sa kër, dafa xam ne ginnaaw ne woon na ko sa kër laay fanaan ba mujj mu soppi ko ci ndigalul Yàlla dem ko sëñ Daam, mën naa def am ñëgg-ñëgg ci xolam moom sëñ Mbàkke, mu rafetale ko nag ne ko yóbbul bagage yi sa kër. Mu ne waaye xamoon naa ne fa muy fanaan fa ay bagage am di fanaan. Gannaaw bi lañ jëlewaat bagage yi yóbbu. Waaye foofu itam bu ñu fa taxawee danañ gis sëñ Tuubaa ni mu kawe ba naan sama borom nee na ma, ànd ak loolu lépp muy wàccaat bay seet luy rafet ci bokk yi ak lu ñaaw. Loolu kilifa yëpp war nañ ci bàyyi xel seen digganteeg bokk yi ak seen digganteeg taalibe yi itam. Nit lu mu kawe kawe rek lu baree bari war na koy bàyyi xel. Kon buñ delloo ci waxtaan yu mel nii loolu dong lay jariñ, am luñ ci mën a jëlee, luñ mën a dolli ko ci sunu dund. Ba mu fanaanee daarul alimul xabir di ndaam nag ba xëy Ba mu xëyee di altene ci la xëy nag wuti Njaareem, jaar Ndulu fanaan fa ni ma la ko waxee, dem jamono yi timis di jot lay àgg Njaareem. Kon guddik talaata googu, talaata ja fa la jëkk, ci moom la Sëñ Tuubaa jëkk a fanaan Njaareem. Altene ja kon, altene jëm dugge Njaareem ca ngoon mooy 25 ci Tamxarit, wala ñi ne 13 la xëyee woon Jolof, 16 lay doon kon toppee riwaaye boobu. Waaye ci buntu dëkk bi fekk na fa commandant bi ak commissaire bi ñu di ko teeru. Wax nañ ne am na ci sëriñ Njaare bi ñoo xam ne génnoon nañ di teeru Sëñ Tuubaa. Kër commandant lañ ko jëkk a yóbbu, fa la wàcc, nga xam ne fa lañ programme woon diirub lu muy nekk Njaareem mu ne foofa. Xam ne ko toll ne Sëñ Tuubaa ak li ne ca gannaawam, buñ xalaatee ne kër commandant mën na faa ne, xam nga ne ñu ngi nax seen bopp. Ba mu fa nekkee nag ab diir, commandant bi taalibe yi di fa ñëw, fekk ba mu agsee rek dañ ko wax ne ko waxal ñaata nit nga fiy soxla, ndax mbooloo mi duñu fi mën a daje. Mu ne leen bu fekkee yéen a may soxlawuma. Ñu ne ko nag munta ñàkk, faaw nga wax ñaata nit nga fiy soxla. Mu ne leen kon ñi may jàngal alxuraan dong laa fi soxla, 28 nit mooy waa Daara Kaamil. Ñu ne ko danañ la ci tegal ñaar muy 30. Kon 30 nit yooyu nag waxtu wu ne commissaire bi muy ñëw di def contrôle ci biir kër commandant, ku mu fi fekk ku bokkut ak 30 yooyu da nga daj loo xam ne doo ko nettali. Waaye diir boobu nag sëñ bi daana doxantu di dem fii kër gu mag nekk tey ci Njaaréem, ay yoor yoor ak i guddi di fa jaamu boroomam. Bi fa murid yi tàmbalee bari nag, kër commandant di yëkkati xasida, ñu ne dafa mujj soxna wala jabari commandant bi, mënees naa wax jabar, ne ko murid yi dañoo bari bruit, seen njàng mi ñuy def daf may sonal, sëñ bi seet sàkkal ko pexe mu jóge fii. Nee na ci la ko commandant bi wax ne ko nag kon seetal ci biir dëkk bi fu la sopp ñu yóbbu la fa. Fekk sëñ bi xamoon na barab boobu di kër gu mag, ci la tànne barab boobu nag tubaab bi jox ko ko ne ko man nga faa nekk. Waaye ci sàmmuk sëriñ bi li koy tubaab bi jox dañoo wax ne dafa laajte bañ wax ko ki ko moomoon, ñu ne ab bambara bu ñuy wax Sidibé, sëñ Tuubaa wa ko jënd barab boobu ci moom di këram googu di kër gu mag. Kon kër gu mag googu nag sëñ Tuubaa daal di koy sanc. Kër ga itam ba mu ko sancee, wax nañ ne yaatuwaayu kër ga 300 mètre la woon, matoon na 300 mètre. Am na ñu ne 300 mètre ak 13 la woon, di 313. Moom kër ga itam amoon na lu mat juróom-ñetti bunt. Kër sëñ Tuubaa googu ci Njaaréem amoon nay bunt yu féete ci wetu penku gi. Bunt bu ne day am ku ko yore ak dongo yu ma àndal yor bunt ba. Bunt yu féete woon penku, ku ñu wax buntub Sëriñ Moor Mbay ca la bokkoon, ak buntub Sëriñ Idrissa Babu ca la bokkoon. Bunt yi féete woon Saalum, buntub Sëriñ Moxtaar Silla fa la féete woon. Buntu bi féete sowu, Sëriñ Paate Amar moo ko amee woon ak ñamu àndal. Wetu gànnaar amoon nay bunt itam, amoon na palanteer itam ak bunt bu ñu wax Sëriñ Saxiir Mbàkke amee woon ko ak buntu jigéen ñi. Kër gi li tax mu bari woon buntu noonu, buntu bu ne sëñ Tuubaa dafa daa feeñ. Sëñ Tuubaa biir këram wute naa kër yi ñu xam léegi, ndax këram amutoon lambar lambar ñëw naan damay sëñ bi daa fatuñ nga toog di ko xaar. Kër gi dañ koy tëj, kenn du fa nekk ku dul ñi sëñ Tuubaa soxla, donga yi bind ak yi jàng ak yu mel noonu. Léeg-léeg nag sëñ bi feeñ ci benn bunt, buñ gisee bunt bu ubbiku ci bunt yooyu ma la limal, xëlëf xëlëfi nit ñi moo lay xamal ne sëñ Tuubaa feeñ na ci bunt boobu. Boo ko defee mbooloo mépp ñëw, ku ne day poof ba sëñ bi soxla la nga wax la ngay wax walbatiku, buñ noppee ñu tëjaat ba keroog muy feeñaat ci beneen bunt. Noonu la kër sëñ Tuubaa meloon. Waaye biir kër ga moom amul woon lambar lambar. Naka noonu amoon nay néeg, wax ne néeg yi itam matoon na 313 néeg ba tey, lim bu sëñ Tuubaa fonkoon la. Néeg bu na itam day ànd ak mbaar. Néeg bu na itam lépp lu sëñ Tuubaa soxla day na ca biir néeg ba. Keesug daa dafay nekk, daay couleur yépp, bante xalima yuñ sot ak yuñ sot ak yuñ sotut. Am itam saatu teg fa ngir bu bëggee sot. Jëmmi ne ba warga na fa, suukar na fa, miskit na fa, lépp lu nit di soxla nga war koo gànnalee gan day am ca néeg ba. Nga xam ne néeg bu mu dugg rek du soxlaa yónnee ci benn néeg. Wax nañ ne lépp lu nit di soxla dana na ci néeg, waaye lenn rek lañ daawul gis mu bokk ci yooyu na ci néeg bu muy kaani. Kaani moom wax nañ ne bokkutoon ci bagage sëñ Tuubaa. Kaani nag xam naa li ko waral, sëñ Mor May mas na ma nettali ne sëñ Abdul Qadir nee na ko Sëñ Tuubaa ne woon nag kaani xamul njariñam, xam na ñàkk xam njariñam. Ginnaaw waxoon na ci xasida ga lam anxuma lam yufidi, du ma jëm ci lu amul njariñ. Xëy na loolu mooy li sabab, waaye kaani daal wax nañ ne bokkutoon moom ci ay mbiram moom. Bu ko defee néeg yooyu itam, gannaaw néeg yi mbaar yi, mbaar mu ne ndaa da cay ne, muy 313. Ndaa yooyu itam 3 fan yu ne dañu leen di duy. 3 fan yu ne 33 nit lañ wutoon yoo xam ne dañuy duy ndaa yi. Doomu aadama yi du naan ci ndaa yi, doomu aadama du ca naan. Te 3 fan yu ne ndaa yépp jeex takk, 300 ndaa ak 13, bu ko defee ñu duyaat leen. Am na ci koo xam ne mas naa duy ndaam ba noppi tànq ca naan, xam naa turam kilifa la waaye du jar wax. Bañ gisee ndaa yépp jeex, bañ ko waree duy ba mu des ndaam loolu mu naan, sëñ bi taxaw ca wetu ndaa la na ana ku ci naan, ñépp na teg kooko soog a tontu, fekk gan la fa woon. Sëñ bi ne ko bu leen ko defati, ñiy jëfandikoo ndox mi soxlawuñu seen dara, lu ngeen laal rek ñu bàyyi leen ko fa. 303 yooyu ndaa yooyu ña ko doon ñaan naan nag ci xalaat rek, xam nga yonante yi seenu lim 313 la, waaye ahlu badar nag la gën a nuru, donte xamuñu ko, dañuy xalaat ahlu badar bi nga xam ne sëñ Tuubaa nee na ci ñoom la bokk. Basharani llahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minni ljaaxidu. Waaye loolu it amoon na ci kër sëñ Tuubaa. Lan moo tax sëriñ bi ginnaaw kër ga ba mu ko sancee da ko tudde al buqaatul mubaaraka? Lan moo tax sëñ Tuubaa tudde kër googu noonu? Ñu ne dafa am bés boo xam ne dafa am jamono boo xam ne tawat ju metti dafa am njaareem, tawat ju metti ba ñu baree bari faatu ca. Tubaab bi nag ñëw seet si kër ga, dem ca armée la gis ñu bari ñu rob leen fa, bàmmeel yu bees tàq ngir tawat ji yëgu ko. Gannaaw bi la woolu dem ca tund wa ca gannaaw kër ga woolu sëñ Tuubaa. Sëñ bi fekk waxtu timis jege, mu àggale julli ba noppi soo ko dem wuji ko. Ba mu demee tubaab bi ne ko noonu ñu daa wax ak moom rek, sa yàlla ji de xanaa du la muñal dara, li nga ko jaamu lépp sa commandant woola rek mënu laa may nga ñëw wuy si ma soo ko julli. Mu ne ko julli gi ni mu ma ko sante, ni mu ma ko sante ni na leen ko sante. Kon awma ci lu may xaar, ndax santaane la boo xam ne ñoo ci yem nun ñëpp. Mu ne ko tawat ji li tax mu am fii te yëgaloo ma ko? Mu ne ko tawat yàlla koy tege, moo koy tegg, jërul yëgal doomu aadama. Sëñ bi itam li ñuy doy day waar, musuñoo am ci moom wax ju neex. Tubaab bi ne ko nag léegi ginnaaw yow moom amoo soxla ci àdduna, faw nga wut koo xam ne day dox suñu digganteeg yow, koo xam ne mooy doon chef de village bi, maanaam nga xam ne lu ma soxlaati wax ko ko muy wax ak yow, loo bëgg lu xewati ci dëkk bi itam mu yëgal ma ko. Sëñ bi ne ko may ma ba suba. Ba mu delloo mu dajale mag ñi ne leen tànn leen ci seen biir ku ñu jox dëkk bi. Ñu waxtaan ci seen biir ba gis na sëñ Balla Coro mbokkum sëriñ bi la te am na yewwute gi, ñu ñëw wax ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne leen juboo ngeen ceeg seen boroom, ndax Balla Coro mooy Jurbel ju ñu wëlbati, Jurbel it mooy Balla Coro ju ñu wëlbati. Ñu jox sëñ Balla Coro njaareem. Foofu it ñu gis ne sëñ Tuubaa bi ko tubaab bi ne waxal koo fi teg, mënoon naa wëlbati ko rek ne ko diw, waaye difu ko, dana ko mayoo ba suba. Kon nga xam ne la sunu borom waxoon yonent bi wa shawirhum fil amr, sëñ Tuubaa ci loolu la tegoon tànkam. Kilifa yi itam nañuy bàyyi xel loolu, li nga xam ne mbir la mbu mbooloo mi bokk, luñ ca war a diisoo ñi di ko diisoo ak mbooloo mi. Sëñ Tuubaa noonu la daan doxe. Kon loolu sëñ bi nag ba mu delsee xamal ko ne ko def na sëñ Balla Coro mu dox seen diggante. Tubaab bi ne ko nag faaw mu amu tur, kon ginnaaw am na ko ko jiite day amu tur. Sëñ bi yónni sëñ Mbàkke Jaxate mu àndil ko kayit ak daa, mu def rëdd benn kutumbal bind ci biir haadihi hiyal buqaatul mubaaraka. Loolu 16 fan, discours bu yaatoo yaatu la ko def. Dimanche ji ca suba nag la ko doomu aadama gëj a gis. Sëñ Seex Fatta ko Jóob nettal na ko, nee na lam ko mujj a wax, nga xam ne nee na mooy li sëñ Tuubaa mujj a wax ci lu mu wax ak doomu aadama, mooy da ko ne waxal sëriñ Afe bu julli jotatee na jiite li fekk gàmmu ko. Nee na loolu mooy li sëñ Tuubaa mujj a wax ak doomu aadama. Nee na yor yor dimanche boobu nag ci lañ ko mujj a gis, xamaatuñ ci moom dara ba altine ci suba. Sëñ Ibnu Amar doon root, ba mu rootee bay wàññi ko ñu gis tànkub sëñ Tuubaa dëgg ci tànkam dugg ci kees, gisuñ ko waaye gis nañu ab tànkam, ñu xam ne lii moom ci suba la. Altine jooju ñu yandu ba fanaan xamuñ ci moom dara. Ba ca talaata ja sëñ Mourou Moustapha xëye ñaaxeen nag ñëw njaareem ca diggante tisbaar ak tàkkusaan, ñu xamal ko ne ko sëñ bi yënguwul fenn. Talaata ja nag ba jant bi soo mu ànd ak sëñ Muxtar Sidda ak sëriñ Cheikh Xari Jëng, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ak sëñ Abdoulaye Jóob Lewna.
Ñu ñëw ba ci kër gi fekk Yàlla dogal li muy dogal ci sëriñ bi, nga xam ne boroomam moo ko jagoo, kenn doonul ci moom dara. Sëñ fa tàkkoom ngi doon bëkk ne bi gën a jege nee na kenn jot liwu ko ndox, kenn néewu ko mosal li, kenn doonul ci moom dara ku dul boroomam moom sëñ Tuubaa. Noonu lañ ko fekkee, ñu waajal ko nag sëñ Mat Lamin nag sëñ Mouhamad Tandax yi waajal ko, sëñ Bachiru ànd ak ña mu àndal andi ko Tuubaa, daal di koy wàcc fii ci ron garab gi. Sëñ Mat Lamin nee na garab gi nga xam ne ca la jëkkoon a wàcc ca Tuubaa jëkk ja, mu ne fi la wàccaat, fi lañ ko wàccewaat denc ko fi moom sëriñ bi. Bu ko defee nag ci tënk, sëñ Tuubaa bi mu jógee njaareem lam fa bàyyi mooy aatar yi nga doon wax, sëñ Mat Lamin wax na ko, nee na fa saarat al qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha al quraniya wal almiya. Nee na njaareem daal mujj na bokk ci nekk dëkk bi gën a dund ci wàllu diine, ci ay jàkkaam ak i daaray alquranam ak i daaray xam-xamam. Kon loolu moom tënk na jeexit yi sëñ Tuubaa bàyyi njaareem. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Barakallahu fiika sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mor Soxna moom sëriñ Mamor Jaara. Présenté woon naa ko ci commencement bi, doom la ci sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëriñ Mor Soxna Mbàkke moom Mamor Jaara, waa jërëm wu jigéen di doomi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul. Moom sëriñ Abo moo ñu doon defal état bu njaareem, muy dunduk sëriñ Touba ci njaareem. Wax dëgg Yàlla thème la boo xam ni bu ko doon traité ci 3 heures de temps sax du ci xaj, rawatina ñu tënkal ko ci waxtu. Ba tax na tënk naa tënk macha Allah, waaye teewul li am solo mooy message bi jàll na. Waxtaan bu amee solo bu leeree daanaka commentaire bu gudd du ko jar, ndax mën naa lëndëm laal sax la mu waxoon. Waaye bu ñu synthétiser li mu jot a wax rek ci dunduk Serigne Touba, d'abord indi na li waral ñu indi, wax na li waral ñu yóbbu sëriñ bi njaareem, mooy motif bi waral ñu tubaab bi yóbbu ko njaareem, ngir neutraliser ko, ngir isoler ko, waaye itam ngir li mu doon def ci àll ba bu ñëwee ci taax yi ñu mën koo yàq li mu doon def ci taalibe yi. Gannaaw loolu tam lu jiit loolu sax def na description njaareem, décrire na ko kër ya fa ñaata mètre la woon kër ga ak néeg ya fa nekkoon yépp macha Allah. Waaye itam sababu tur wi bu xaatul mubaarak ni ko sëriñ bi génnee. Deuxième tomb bi mu waxtaan nan la sëriñ bi nekk woon njaareem, nan la fa doon dunde. Andi na ko ci wàllu tawhid, ci wàllu wéetal Yàlla. Gis na sëriñ Touba ni mu ci amee woon niveau bu kawee kawe ci wàllu wéetal Yàlla ak xaside yi nga xam ne yépp dafa jëm ci wéetal Yàlla, ci wàllu ibaada, ci wàllu laab, ci wàllu julli, wàllu koor ak atte islamique, atte yi, atte sharia yi yépp. Gis nga ni ci Serigne Touba amee woon ab taxawaay bu ràññiku comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee woon. Ba ci wàllu alxuraan ni mu ko fonke woon, ni mu ko daan jànge, di ko jànglu ak di ko bindulu ak di teral ñu koy jàng ak ñu koy bind. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam ni mu ko fonke woon, ba xaside yi mu def ci moom diirub lim nekk njaareem, ni mu ko daan tagge ak gàmmu ni mu ko fonke woon, loolu lépp Serigne Abo Mbàkke ñëw na ci. Nga xam ne deuxième tomb boobu moom bu yaatu la woon ci ni Serigne Touba doon dunde njaareem, nga xam ne demoon na ba doon kéemtaan ci tubaab yi, ban jàpp ne daal kii sax moo sut prophète yi ko fi jiitoon wala yeneen yi ko jiitoon, ni ko commandant boobu seere woon en 1913, dem de wax ni sax jéggi na ñi nga xam ne ay yonent lañ. Ñetteelu étape bi wax na ci xew-xew yi xew njaareem, lu mel ni daje boobu Cheikhul Khadim nga xam ne dajale woon na ko cheikh yi, soññoon leen ci jaamu Yàlla ak liggéey ak yar taalibe yi. Waaye beneen daje bi mujje woote ci beneen bu mu woote waat ci doomi cheikh yi, moom it ngir bala ñoo doon seen baay, bala ñoo donn seen baay, ñu doon seen baay. Waaye itam histoire commandant boobu itam Serigne Abo andi na ko ba andi mujjug sëriñ bi ci njaareem, ba ni mu wàcc ab liggéey ci le 19 juillet 1927, ba niñ ko indee Touba, ba fi mu njëkkoon a wàcc ci Touba ñu wàcce waat ko fa muy këram gu mujj. Kon loolu lépp Serigne Abo résumé na ko, jeexalee jeexeti njaareem yi, muy jeexet yi nga xam ni jële nañ ko, war nañ koo jàngate ci dunduk sëriñ bi ci njaareem. Waaye li gën a am solo ci waxtaanam mooy étape bu mu ci Serigne Abo toll rek, la fa mën a jariñ nun ñi koy déglu tey di teewe waxtaan wi, lañ ca mën a jariñoo fu mu ci toll ci biir waxtaan wi, boo doon teewlu Serigne Abo day indi loola pour ñu dellu ci, muy doon référence, mu doon modèle ci nun, ñun jariñoo ko. Ndax jataay yu mel nii bu ñu koy amal, loolu rek mooy jubluwaay bi, mooy fu ñu ci agsi te war caa mën a roy sëriñ bi ci sunu tolluwaay, ñu roy ci sëriñ bi. Te Exposé bi yëpp boo ko teewloo fu mu ci toll rek luñ ca mën a jariñoo leeral na ko bañ jariñoo. Waaye itam li gën a am solo ci waxtaanam mooy documentation bi dafa riche lool, ndax source yi mu jëlee lim nettali lépp du waxi boppam, ndax fekkewul njaareem. Waaye Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na, Cheikh Mouhamadul Bachir nee na, Abdoulaye Alawiyu ak xutbatu Wamsasin, muy delluwaay ak ñi nga xam ni dafa dégg ci seen làmmiñ ak noppam ñoo xam ne dundoon nañ njaareem. Te loolu am solo ci waxtaan la, loolu mooy authentifier waxtaan, muy marjax bu am solo bu wér. Te mbooleem delluwaay yi nga xam ne Serigne Abo Mbacké andil nañu ko fi, delluwaay la yoo xam ne tey yoonu murit mooy delluwaay yi gën a rëy ci yoonu murit. Kon loolu day wéral ni lépp lu mu fi wax lu dëggu la, lu wér la, loo xam itam borom xam-xam yëpp maase nañu ànd ci. Kon Serigne Abo, ñi ngi lay ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala guddal sa fan lool te wéral say cër ba li nga yéene liggéeyal sa maam yu tedd yooyu suñu borom kàttanal ko ba nga àggale ko ci sa sago te ñu ànd ko yow te Yàlla dolli sa xam-xam. Ñi ngi lay sant ci turu Xuratul Ayni, mboolem ñi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, ñi ngi lay sant bu baax ci sa disponibilité ak ci sa taxawaay, tey kenn nga ci mbooloo mi, loolu ñu ngi la koy seeral bu baax a baax a baax.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Ceerno Buso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mor Roqaya Buso. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbakke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Di nuyu itam Xuratul Ayni bi nga xam ne ñoo taxawal lii, muy bis yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawal ci weeru safar wii. Di leen nuyu ñoom ñépp ci turu Sëriñ Ceerno Buso niñ ko waxe. Di xam leen nag Sëriñ Ceerno Buso mi ngi ñu yebal ñu ànd ak koo xam ne moo jiite délégation bi, di doomi Sëriñ Mor Roqaya Buso ci boppam. Su ko defee nag Sëriñ Mor Roqaya mi nga xam ne moom lañ darajaale bis bi, dafa mel ne li ëpp ci luñ ci waroon a wax tasaaroo na ci kayit yi ñu bind ba mën nañ koo xam, waaye kon ñu tënk ci tuuti rek wax ne moom day mi ngi gane àddina Mbàkke niñ ko waxee ci 1884 wala 1885 wala 1886. Way juróom bu góor mooy Sëriñ Seexu Buso di taawub Sëriñ Buso be. Way juróom bu jigéen itam mooy Soxna Roqaya Mbàkke di doomi Maam Mor Anta Sali. Kon mi ngi ganee Mbàkke, Mbàkke la ganee àddina wala Touré Lamaan niñ ko waxee. Waaye ñu xam ne itam bi mu tolloo ci war a dal la ko baayam Sëriñ Seexu Buso jébbal Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa laaj ko ne ko ndax dal na alxuraan? Mu ne ko Mbàkke, yow kay koo dalalul alxuraan dalagut. Ci la ko sëñ bi tëyee nag ba dalal ko, jox ko sëñ Daam Abdourahman Lo mu jàngal ko ba mbattu alxuraan. Moom nag doon na koo xam ne ci ni ko sëñ bi waxee léegi, ci ñi njëkk ànd ak sëñ bi ci la bokk. Yàlla defal ko itam nag bi mu ànd ak sëñ bi teqali ko wutoog sëñ bi ba ni sëñ bi ñëwee njaareem ba yebal si ko Tuubaa. Ndax bi nga xamee ne sëñ bi dem na ci géej gi ba ñëw ba woolu maam Cerno njaareem Ndar, nga xam ne fa la sëñ bi njëkk a gisee ak maam Cerno. Booba ñi àndoon ak maam Cerno di wuy ji sëñ bi, booba ci la sëñ Mor Roqaya bokkoon. Bi mu demee nag ba maam Cerno bi nga xam ñi nga àgg sax booba waxtu julli di bëgg a jot, waxtu julli timis, waaye sëñ bi bi mu jullee ba sëlmal la daal di wëlbati ko rek laaj ndax ma Cerno agsi na. Mu ne ko Mbàkke ñëw naa. Ci la waxtaanee ak moom nag, maam Cerno jox ko li nga xam ne moom la ko batale woon lépp.
Bi mu noppee nag ba war a dellu, la wax maam Cerno ne ko ma Roqee moom bàyyi ko fi. Noonee la ànd ak sëriñ bi ba ni sëñ bi jógee Ndar ak barab yim jaar ay sànnoo seeg barab yim jaar ci réew mi yépp ba ñëw Daaru Salaam. Noonu la ànd ak sëñ bi ba ni fi sëñ bàyyi ko waat dem gànnaar. Noonu la ànd ak sëñ bi dem gànnaar ba sëñ bi jógee gànnaar ñëw ci yéen Jolof, mu ànd ceeg moom ba ni sëriñ bi jógee ci yéen Jolof di ñëw njaareem itam, niñ ko waxe moo àndoon ak moom, moo yoroon laa bi fas wa. Bi mu agsee ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahman itam, moom moo wàcc, moom moo dem ci sëñ Ndaam Abdourahman wax ko ne ko gan mi ngi lay nuyu. Sama wayjur nett li na ma ne moom xam na sëñ Ndaam Abdourahman ni mu meloon ci sëñ bi, ba tax na bi mu koy yëgal de ko sëñ bi agsi na, xam na ne bu ko tuddoon turu sëñ bi rek mën naa am mu dal ci kawam dox xër gum xër ci sëñ bi. Nee na moo tax bi mu agsee ci sëñ Ndaam Abdourahman daf ko wax de ko gan moo lay nuyu, waaye tudd ko turu sëñ bi ndax xam na bu ko waxee rek xër na ci sëñ bi xër goo xam ne gi mën naa jaar ci kawam jàll. Loolu sa waajur moom ma ko nettali. Mu daal di génn jël sëñ bi daal di ko yóbbu ci biir. Noonu la ànd ak sëñ bi it ba dem njaareem, ba sëñ bi nag yebal ko mu ñëw Tuubaa nekkal ko fi. Bi ko sëñ bi yebalee itam daf ko wax ne ko dama bëgg nga dem Tuubaa nekkal ma fa di ma àtteel dëgg ak fen. Loolu la ko sëñ bi digaloon. Moo tax naka jekk musta bëgg a génn Tuubaa ndax wéyal ndigalul sëriñ Tuubaa li. Sëriñ Tuubaa itam ñépp ay taalibe lañ ci moom, ndax ñi nga xam ne ñoom la jur sax ay taalibe lañ bëgg a doon ci moom ba wax ko. Waaye moom itam loolu rek naka jekk loolu la bëggoon a doon. Waaye sëriñ bi ci boppam nag moom ci doom la ko jàppe woon. Ba jàppe googu mu jàppe woon doom nag da ko wax ñu dégg, mu bind ko it ñu gis. Ndax am na bis mu wax ne doomi Roqaya Mbàkke day wutale ko sama doom du ngor ci man. Ci loolu itam am na bataaxel bu ko Sëriñ Tuubaa bind boo xam ne baatu sama doom ji la ca tudd. Bataaxel boobu sëñ bi da ko wax ne ko wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ayyuhal ibnu falakum ma nawayta fiina fajtahid fi taallumi muallafaati takun kadalik wasalaam. Sëñ Tuubaa da ko wax ne ko yow sama doom, li nga yéene woon ci man lépp am nga ko, kon nag na nga farlu ci jàng samay taalif, su ko defee rek lépp dana baax. Sëriñ bi it bindaat ko beneen bataaxel boo xam ne daf caa wax ne ko wa aleyka salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bataaxel yi may wax itam ci sama waajur Sëriñ Abdou Samad laa ko jëlee. Mu wax ne ko wala xad wasaytuka taqwallahi taala bi muraatil ma'muraat bil fi'li wa bi muraatika al manhiyaat bil ijtinaabi wa bi ta'addubi mastataata fa inna al adaba yakfi ma lam yaxsul min al qabaa'ih wa yasturu ma xasala minha xatta yakuna kal xasanaat wa ama al barakatu fa tatawalladu min altaqwa maa taaddubi fa man ittaqa wa ta'addaba burika fiihi imma zahiran aw batinan aw huma maan wasbir ala almadmumaati wasbir ala almahmudaati fa haasihi alkalimaatu wasiyatun naafiatun fa amal biha bi quwatin ya bunay. Mu wax ne ko maa ngi lay dénk ragal yàlla ak sàmmonteeg yàlla li yàlla digle ci di ko def, ak ngay sàmmonteeg li yàlla tere ci bàyyi ko di ko wattandiku, ak nga am teggiin sa kem kàttan. Ndax teggin li nga xam ne mooy ay safaan dala koy fegal, waaye dalay suturaal itam ba loolu nga xam ne mooy ay safaan day mujj nekk sax lu baax. Mu ne ko barke nag mi ngi juddoo ci ragal yàlla ak am ay teggiin. Kon ku ragal yàlla am ay teggiin, yàlla dana def ci moom barke. Benn mu def ko ci lu feeñ ñépp di ko gis, wala mu def ko ci baatin, wala sax ñoom ñaar ñépp. Mu ne ko nag Na nga muñ ci bàyyi lépp loo xam ne dañ koo ŋàññi, waaye na nga muñ ci sax ci lépp loo xam ne lu Yàlla sant la te gërëm ko. Ne ko baat yi nag dénkaanal la boo xam ne bu am njariñ la, na nga ko jëfee ak sa kàttan yow sama doom. Sëñ bi daal tuddal foofu baatu bu sama doom. Kon loolu wane na ne sëriñ bi moom doom la ko jàppe woon. Wax na ko waaye bind na ko itam. Am na itam benn bis sëriñ bi bind ko ab bataaxel, am téere bëgg ko ci jënduloo. Bataaxel bi it lii mooy nassu bi. Dafa wax ne tarbiyatun, baat boobu la njëkk a bind. Usika bi an laa tuxaalifa ma amartuka muddata xayaatik, fa lasi amartuka bihi l yawma an tamdiya ila Ndar wa tashtari li kitaaban yuqaalu lahu usdul gaaba fi maarifati saxaaba, wasal samanahu wa qusxu min al muridi sadiq Masamba Diop wasalaam. Daf ko wax ne ko maa ngi lay dénk bul wuuteeg mukk li la Yàlla digal diirub yaa ngi dund, fekk yaa ngi dund bul wuuteeg li la Yàlla digal. Li ma la digal tey nag, waaw li ma lay digal bul wuuteeg moom, fekk yaa ngi dund li ma lay digal bul wuuteeg moom mukk. Tey nag li ma la digal mooy nga dem Ndar jëndal ma fa téere bu ñuy wax usdul xaaba fi maarifati saxaaba. Téere boobu nag demal ci sëñ ba Samba Diop murid saadix nga laaj ko li muy jar mu jox la ko nga dem jëndal ma ko. Loolu la ko wax ci bataaxel boobu. Kon nag am na itam bataaxel bu ko sëñ bi bindoon boo xam ne da ko ci doon laaj ndax moom wirdul maaxuus wi mën naa jël bi nga xam ne kaamil bi loola day jël bi nga xam ne akmal la. Sëriñ bi ne ko tontu ko ne ko inna taqsira jaisun walakin allaiqa bika at takmila illa li usrin fajtahid fihi tuwaffaq. Mu ne ko def bu gàtt bi day dagan na ci yow, waaye li yell ci yow nag mooy ngay def bi nga xam ne moo gën a mat. Bu fekkee amoo ngànt na nga farlu bu baax, danañ la defal tawfiq. Kon yooyu mooy yi nga xam ne Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu jëflante na ko ak sëñ Mor ci wax ak ci bind. Kon ñu xam ne jëmb la woon joo xam ne naka jekk mus sa tàqale ko sëriñ benn yoon, noonu it la ko sëñ bi jàppe woon, waaye moom nag naka jekk it ab taalibe rek la jàppe woon sëñ bi. Moo tax am na benn dëkk moom bëggoon a sanc, ñëw wax ko sëñ bi ne ko dama am dëkk bu ma bëgg a sanc. Sëñ bi ne ko da ngay tàggoo ab da ngay laaj digal? Mu ne ko damay tàggoo. Mu ne ko da ngay tàggoo am da ngay yëgle? Waaw, ndax tàggoo ak yëgle bokkut, ndax da ngay tàggoo ab da ngay yëgle. Mu ne ko damay tàggoo. Mu ne ko defal Tuubaa toogal ma fa. Loolu moo taxoon sax soxlaatul dem fenn. Loolu moo taxoon itam mu saa bu masaan xëy këram ci penc mi lay yendu ba jant sa mu door del si këram ngir wéyal ndigal sëriñ bi. Loolu moo sabab itam ni mu jaxasoo woon ak Cheikh Mamadou Fadil, bi nga xamee ne Cheikh Mamadou Fadil bëgg na di ànd ak moom di dem ci tukki yi muy tukki, waaye mu xam ne ndigalul sëñ bi moom la bëgg a jëfe ci toog ci dëkk bi, moo taxoon mu boole ko sëriñ Ousmane Bousso mu doon ànd ak Cheikh Mamadou Fadil. Kon kooku mooy Cheikh Mor Rokhaya Bousso radiyallahu taala anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Dafa mel ne li ëpp ci liñ ci waroon a wax leeral nañ ko ci kayit yi nga xam ne joxe nañ ko, waaye daal ñu xam ne kon mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ci njëkk ànd ak sëñ bi lañ jaay seenu njureel jënd ko ak taalibe, nekk taalibe Sëriñ Touba yoo xam ne mësuñoo wàcc digal benn yoon. Yal na Yàlla yokk ko ay leeram, taas nu ci barkeem. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di balu àq ñëpp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bàyyi ko ci Serigne Thierno Bousso, xalifab Serigne Mor Rokhaya Bousso. Kàddu yi jot na, matale na, macha allah, ndax tudd na délégation bi mu àndal yépp. Wax dëgg Yàlla, te doomi Serigne Mor Rokhaya Bousso ma nga ca jataay, mu ngi ci délégation bi. Kon loola day tegtale. Kon ñuy sant bu baax Serigne Djili Bousso ci leeral gi mu doon leeral ci dundu Serigne Mor Rokhaya Bousso. Mbooloo mi dolliku nañ ci bu baax a baax a baax, te dégg nañ ci ne lettre yi nga fi jàng, bataaxal yi, ku sëriñ bi bàyyi woon xel la, ku sëriñ bi fonkoon la, ndax ku sëriñ bi àgg di ko wooye yow sama doom, te teewul la dox diggam ak sëriñ bi ci ak taalibe, mu dox ci diggam moom, ndax ba mu naan ko duma nijaay yi kenn, booba ma nga woon ca jataay ba. Waaye sëriñ bi fonk gum ko fonk ak Kawe gum kawe ci moom moo tax mu jàppe ko doom. Kon nag jëmm la joo xam ni ku am ngërëmal Serigne Touba la, ku am ngërëmal ay bokkam la. Yal na Yàlla fayal nu ko te sàmm xalifaam bi fi ne di Serigne Thierno Bousso, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér-gu-yaram ak mboolem ay rakkam yépp. Waa Xuratul Ayni itam am nañ mbégte ci seen teewaay, ndax nii ngeen fi teewee ku ne xam ne ni yéene ngeen fi teewe, ndax bàyyiwu leen ci famille bi kenn, bàyyiwu leen ci taalibe yi kenn. Kon lépp aju Serigne Mor Rokhaya nag teew na fii. Kon loola ñun yëg nañ ko bu baax a baax, fonk nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Incha allahu taala li aju ci téere bi ci ak dundam lépp danañ ko tasaare bu soobee Yàlla. Bokk yi, kon ñi ngi sant ñi fi teewoon ñëpp, di leen massawu ci coono yi ak jataay bu yàgg bi, waaye lépp njariñ la, lépp njariñ la. Kon ñoo ngi leen di jéggul bu baax a baax, di fàttali ni suba incha allah thème bi ci alquranul karim la ak ngëneeli alquran. Oustaz Tahirou Fall moo koy def ak Serigne Abdoul Ahad Niang. Serigne Abo Baraka Mbacke moom mooy mudirul majlis jataay bi, moom moo koy diriger. Serigne Mafari Ndiaye lañ ko tudd incha allahu taala. Kon ñu wax ni Serigne Fallou Bousso mi jiite délégation bi, ñu ngi sàkku ci moom mu ñaan.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له